Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla na Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mën na yàqal suñu àdduna ak suñu alaxira. Moom xam ne li gën ci ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal, amin. Am mbokk yi, ñu yokk protection bi rek, yokk ñaani tamit, surtout ñaan Yàlla mu jëlal ñu fi mbas bi lëmbee àdduna. Mu ngi def ay dégâts de. Nañ gën a protéger wu rek, lu si les li ñu bàyyi koy Yàlla. Yàlla na Yàlla musal nag ci mbas bi, jëlal ñu ko fi enfin, yóbbu ko foo xam ne luy dund amu fa, parce que yëf yi metti na trop. Waaye nag Yàlla loo gis rek moom la. Donc nañ ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu ñëw enfin à notre secours ba suñu xel yi dal. Yàlla na Yàlla def loolu, amin. Ane mbokk yi, man de tey bu ma yeewoo dama dégg nouvelle boo xam ne neexuma dara. Dama dégg à travers la presse ñii dañuy jiite ñu ne dañuy jël chaque année 10 milliards di ko jëndal tenue suñu doom yi. Waaye ñoom am nañ xalaat, ñoom daal ñu leen di conseiller, man xaw ma leen. Yow, 10 milliards yooyu xëjul si ñii di leen jàngale. Suñu doom yi, alhamdulilah, Yàlla mu ngi leen di sutural, seen waajur yi ñu ngi leen di jëndul li ñu sol, raflewuñu. Ñoom bu ñu amee lu ñuy jàppale, li ñuy signé woon ak les enseignants yi, dañu remplir seen contrat rek. 10 milliards yi, même boo leen mënul satisfaire, am na tur yu mu mën a fàtt. Ñun Sénégal am na alal de, wax dëgg Yàlla am na alal, mais fi nga koy placé moo dul yoon. Ay milliards mu ngi fi, mais fi nga koy teg moo dul yoon. Gars yi lépp politique rek, politique, politique rek, et puis politique boo xam ne vraiment amuluñu benn njëriñ à part eux. Sénégal daal lii moo fi sooxe, muy enseignement bi, santé bi ak nu ñuy jaamoo suñu Yàlla. Peut-être su ma nee lu ñuy jaamoo suñu Yàlla, parce que condition yëpp motut. Bu motoon rek, vraiment Sénégal dinañ nekk à l'aise. Donc ñii dañuy jiite, bu ñu buggee dimbali Sénégalais yi, seen xel nañ dem ci éducation, santé ak religion bi, bàyyi politique boo xam ne uniquement pour ñoom rek ñoo ci am intérêt. En tout cas, le reste de la population sont en train de souffrir à cause d'eux. Yàlla na Yàlla jàppale nag ñii. Chaque fois bu ñu jëlee ay décisions pour sonal population bi rek, Yàlla ñëw à notre secours, mun ñu jàppale, parce que vraiment yëf yi métti na trop, te ñii dañuy jiite xalaatuñu dara à part li leen intéressé rek, mooy seen vision, loo xam ne ñoom rek la amal njëriñ. Ah, ñun amaluñu benn njëriñ. Yàlla na Yàlla jàppale nag. Feebar bi nekk fii, Yàlla jële ko fii, yóbbu ko fa foo xam ne luy dund amu fa. Une fois encore, mbokk yi, maa ngi leen di wax bu ñu tayal, nañu gën a protéger, gën a ñaar rek, lu si la si ñu bàyyi ko Yàlla. Yàlla na Yàlla sàmm, amin. Bonne semaine à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullah.